Droit rek jox xeer mu nuyoo mbokk réew mi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. Taalibe Baay bi, maa ngi lay siyaar baax di la bëggee.
Waaw, maa ngi lay fay, Modou Anta. Ginnaaw baatu auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonente bi, di gërëm suma ñaari waajur, di wax jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu Ngor gi nga xamante ne fa laa bawoo, di siyaare kilifa yi fa nekk yëpp, xam nga, di nuyu sama papa docteur Ñaa, borom suma assistance bu baax a baax, di nuyu sama papa Matar Ndiaye bu baax, di ko ñaanal jàmm, di nuyu sama adversaire Yankaaw, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, di nuyu promoteur bi nga xamante ne moom moo taxawal combat bi, di nuyu presse bi fi ñëw yëpp tamit. Waaw, maa ngi siyaare ñëpp bu baax a baax.
Ayca, jasaaka Baye Fall, maa ngi siyaar.
Anda ginnaaw baatu onze billah bismillah ina wali la, dañuy wax jërëjëfe borom Tuubaa, jërëjëfe borom Tuubaa, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonente bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér ba fekkee suñu njëriñ. Di nuyu suñu sëriñ Cheikh Bassirou Mbacké, di wax ba lay si dundal, yàgg fi loolu te wér. Di nuyu maam Saliou Fall, di ko siyaar bu baax, di nuyu njabootu maam Saliou Fall gi yëpp, di nuyu ki nga xam ne mooy Bawol gi nga xam ne fa la ñu baawoo, di doomi Bawol, fukki penc yeeg ñaari mbombay, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Kullu kuy Bawol Bawol, ñu ngi lay siyaare, di la bëgge bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu benn tali gi nga xam ne fa la ñu yeewoo tamit, NGB Grand Dakar, ah, ak mafia yokkal ma jaale yëpp yëpp yëpp, fépp fu yokkal ma jaale nekk, Yankaw mi lay bëgge di la siyaare, mafia kafe gi, mafia tuutang bi, ah, di nuyu waa Saloum, surtout waa Njombato, di leen siyaare bu baax a baax, waa Sokone, ah, di nuyu sama adversaire tamit Xeeru Ngor, di nuyu promoteur bi Mbewaan Production, di wax ne képp koo xam ne da ngay bëggee Yankaw Junior rek, di la wax seen doomu amati na combat, di leen talal loxo yi ngeen ñaan ko ci bu baax a baax.
Solo jege leen ma nag te bu kenn dóor. Lan moo leen boole yéen ñaar?
Waaw, xëy na làmb moo ñu boole rek. Waaw, xëy na làmb moo ñu boole. Yee mu yàgg ma topp bëgg a bëre ak man nag. Yàgg na maa topp bëgg a bëre ak man.
Tëkku na la fii ci stade bi yàggut.
Tëkku na ma ba taay. Waaw, ku ñam jëw xam ne jàkkaarloo metti na.
Ku ñam jàkkaarloo xam ne jëw a dàq.
Yàgg na, bëggoon naa bëre ak man. Dina bëre ak man incha Allah.
Ku ñam jàkkaarloo de xam ne jëw a dàq.
Waaw, man moom li may wax à chaque fois, sama làmb tegu ma ko ci benn mbër, benn mbër taxul may takk ngeem. Xëy na nag moom jàmbaar la, te samay interview ñëpp dañ koy dégg mu koy wax, te man su may bëreel jàmbaar laay bëreel. Su ma jëlee avance dañ naan Yankaw jël na mbër. Et lamb ji lamb teggi tuuma la ak confirmation.
Teggi tuuma.
Ak confirmation.
Luy olof yooyu?
Et am na ñu naan munu ko.
Waaw.
Samay supporter dama xaar ci ma confirmer. Moo ñaar yoo tax ma koy bëre.
Mais nee na da nga ko doon tëkku de.
Non, tëkku ma, damay la man benn mbër taxul Benn mbër taxul may takk ngeem.
ko sama kanam fii.
Et bu nekkul moom day nekk keneen. Et man sama bët ci roi des arènes laa ko nekk. Képp ku nekk ci yoon bi nag, ku nekk ci yoon bi war a ñu war a laale. Et dañuy laale quoi. Incha Allah.
Ok, am na solo. Nee na da ngaa nekk ci yoon bi de, ngeen war a laale yéen ñaar.
Waaw, ba tey mën na nekk, mais man dama koy wax benn affaire sànq bële mu ngi répété benn baat naan ay làmb teggi tuuma, ay confirmation. Man duma ko ñuy teggee tuuma, man duma ko ñuy confirmer. Yaa ngi dégg moom mii nii.
Non, wax ko ko ne ko Yankaw, kaay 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 kaay.
Yow Yankaw, Barke alxuraan, yaa ngi doog a am làmba.
Kaay kaay, jege si ma.
Li nga doon bëre yëpp li simple la. Yaa ngi door a am combat dóor.
Bu la ko waxee dëgg la de.
Yaa ngi door a am combat dóor.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Door na fi mbër ba mu daw de.
Waaw, mën na loolu lépp. Dégg li ma la wax, damay la man jàmbaar laay bëreel. E man nangul naa ko jàmbaar gi, xam naa ne jàmbaar la de, moo tax ma bëree moom. E bu suur baa lu mu mën ci mën na def, du ma ko jekkoo, du ma ko moy.
Boo ko jekkoo doo ko mooy.
Déedéet.
Jekku bay mooy doo jekku de.
Yankaw, kaay nii. Aja, waxtaan leen, waxtaan leen.
Xeeru.
Jegal, ñëwal.
Wallaahi li mu bëgg laa koy defal. Da ngay jure, da ngay jure, damay taxaw dëgg sama maal daa ko bëree, loolu waxatuñ ko.
Yankaw, barke Seydina yow ku dàq bëre, ku dàq bëre, yal na ko Yàlla may ndam.
Maal daa ko bëre, loolu waxatuñ ko. Xeeru, loolu yow, loolu du ma ci werante, loolu sama yëf la.
Tijaan laa la waatal, ku dàq bëre.
Lamb ji xeex la ñuy jooy.
Déglu rek, waxuma si waxu xeex.
Lamb ji xeex la ñuy jooy.
Max yow.
Lamb ji xeex la ñuy jooy, damay xeex ak yow.
Waaw, déglu rek, max yow.
Damay xeex ak yow.
Yankaw, loolu
maal daa ko bëre, loolu dama ko Barke leeru alxuraanu karim, damay tax.
Loolu télé yee taxaw. Seydina Muhammad, soo xeexee ak man sa bët yi nii moom.
Barke Seydina Muhammad, bu fekkee du ma xeex ak yow, Yàlla bu ma am ndam ci lamb ji.
Alxuraan, boo xeexee dama lay dóor ba corbillard lay jël si.
Xeeru.
Wala ambulance de corbillard.
Xeeru Pare lépp, lamb ji jure nga ndam, damay jure ak yow.
Xeex ñi ma ñoo xeex ak keneen way bay xeex ak man.
Man doomu Bawol laa, dama yàgg a gaar tombe.
Eh, man maa ngi dëkk si booru ndox mi fii. Nga Doomu Bawol laa.
Déggoo ma de.
Man si mbeex mi la mu dëkk.
Dama yàgg a gaar tombe. Dama bëgg nga xam loolu noonu bu baax.
Si mbeex mi la dóor a bopp ay mbaj.
Déggoo ma de, damay jure ak yow.
Man damaa mbaj ma moo ko.
Déggoo ñu la Yankaw Junior yaanda xoyaam jogoy na xaadaam bombay saaxraaye.
Eh, li ngay wax ni waalo olof.
Barke maam Seera Fall, damay xeex ak yow.
Yankaw.
Damay xeex ak yow.
Boo refee jogay.
Bay mi góor pire refum.
Refoo koor. Waaw yow.
Xanaa leera booy.
Booy leeree dara.
Barke Serigne Saliou Mbacke, damay xeex ak yow.
Alxuraan, loo wax Loolu Sax.
Bëréew maa yow, maa daa ko bëre. Loolu ñëpp xam nañ ko. Xeex nga mën, damay ñëw corriger la foofu.
A warata hay fus.
Damay ñëw corriger la foofu.
A buusata.
Damay la say loxo loo ko mën a daas daas ko.
Isa ahastuka la taxruj.
Dama la say loxo loo ko mën a déggoo arab naa may seega, c'est-à-dire dama la daasa say loxo loo mën.
Si c'est tien, tu vas pas bouger.
Daasa say loxo loo mën. Xeeru, li nga bëgg si laa lay fekk si.
Ñu wax
Li nga bëgg si laa lay fekk
Bu ñu waxee angal dama naan la cung cang wacang cang wayung.
Mooy yow da ngay sóob nga may cung cang wacang cang wayung.
Mais waa ji pare na nag, ñeme na la de.
Dama ne la li mu bëgg loolu laa koy defal, xeex. Barke maam Seera Fall, damay xeex yow.
Mais ku mas a xeex moom jëlee ci lu ko neex de.
Maanaam ay leket, ay leket la ñuy dékk, leket. Leket la. Non, loolu da nga koy wax nii rek pour neexal làmba ji.
Barke Seydina Muhammad, loo mën waaj ko, damay xeex ak yow.
Yankaw, bàyyi Seydina Muhammad. Fi nga jëm xam naa ko. Da ngay yooru. Billaahi doo xeex.
Maa mën a fi may song.
Barke Serigne Touba.
May song dama koo xam, man du ma yor, dama lay duma ba nga jébbal ma lamb ji yow. Yow dama lay duma ba nga jébbal ma lamb ji. Man dama lay duma ba nga jébbal ma lamb ji.
Man 2 mètres.
Yow dama lay duma ba nga jébbal ma lamb ji.
Man bi ma Yàlla dimbalee ma nekk am njool toll ni ma neex doon cent et quelques kilos. Góor mënuma duma si àdduna man.
Dara. Yow duma woon nit.
Dama ne la man.
Yow sa benn arrêt nga yor, benn arrêt droite nga yor. Xeero yow mënoo duma.
Lamb mën nañ maa Lamb mën nañ maa seede.
Xamoo nu ñuy duma.
Duma naa ñu la man junni yoon.
Dina leer.
Xam nga yaa ngi wax bëre.
Eh, góor a góor maa
Yaa ngi wax bëre, yow mënoo benn góor. Xam nga yaa ngi wax waxu bëre. Koña 2 ba ma koy jël. Champion d'Afrique la ak ay chef de l'État yu kenn xamul ñu naan daa mën a bëre. Waaw, déglu rek.
Eh, bii jasaaka bi la.
Déglu ma.
Barke maam Seera Fall. Bii bu dëgër bi la. Góor pire refam.
Yow laay wax.
Lu leer laa lay wax.
Nga naan ma ay jasaaka. Fii boo fi taxawee naan góor mën naa yow ñu taxaw nga naan góor mooy da ngaa ñàkk xel.
Xeero. Xeeru bii yankaw la de.
Yow di ma
Xam nga laa bëgg ci làmb, man xam nga laa bëgg ci làmb. Góor gu ma ñemee taxaw dëggal boppam.
Yankaw, yow góor boo ragalee ma xam ne kooku am na lu manqué si moom.
Damay la te yow loolu ngay def. Yow loolu ngay def, da ngay taxaw dëggal sa bopp. Te li nga bëgg loolu laa lay defal mu
Am na solo. Kaay leen, Ibra Diouf. Ibra Diouf, kaay fii, dara du fi am, fii jàmm rek a fi am.
Xeero, li nga bëgg loolu laa lay defal.
Dugalal ma micro bi, micro bi bii, déedéet, bii bu bulo bi. Ibra Diouf, kaay, dindi ko, dindi ko, jox ma. Voilà. Yaakaar naa ne ah non ko dindi micro mu kii. Diouf.
Waaw.
Liñ fi wax moom mënuñoo wax. Waaw, waaw, bëgg naa ko. Waaw, waaw. Jëfam la de, jëfam la. Jëfam la de.
Mooy duma rek.
Yee dafa yaraax.
Liggéey di.
Dafa yaraax.
Hop, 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 hop.
Lii kan la?
Non, bu lekk. Andi garaaw.
Wallaay dinaa taxaw dëggal sa bopp.
Baal ci suuf, baal ci suuf, baal ci suuf. Kay, Ibra Diouf,
Góor bi moo koy dékku man.
Acca, acca.
Man góor bi man maa koy dékku yow.
Waaw, waaw, acca, acca.
Waxal ci kaw.
Acca, bismillah.
Ayca, bismillah.
Jërëjëf, mu ngi sant bu baax moo doon di wax asalaamaaleykum mbokk bi, di nuyu journaliste yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp. Nga xam ne gis nga tey Modou Anta.
Waaw, ñëpp.
Mbewaan Production tey gis nga fi mu génne ci diggante Xeeru Ngor 2 ak Yankaaw Junior. Ah, loolu nag dañ ko andi rek ndax structure bi ñu jiite, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa Mbewaan, moo xam Mbewaan Caacaw la, Mbewaan Guy si, Mbewaan Mbafey, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mais nag di nuyu manager yi nga xam ne tey ñoo waral combat bi taxaw, ku ci mel ni suñu xarit Matar Ndiaye, wax dëgg Yàlla jàpp na ci bu baax, Sawru Fall, suma xarit Abdoulahat Ndiaye, ñoom Djiby Ndiaye, ba ci yow mi, ñoom matu nga xam ne gis nga ne combat bi naqari woon naa taxawal depuis un mois ñu ngi ci di négocier. Waaye nag combat bu baax la, moo tax combat bu mag la, ndax combat moom saa bu nekkee combat bu baax rek dafay naqaree taxawal. Moo tax gis nga ay coono yu métti lañ ci daj ba muy door a taxaw. Mais nag alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne taxaw na, ndax wax dëgg Yàlla moo daan te ñun làmb comme nii rek dañuy bëgg saa su ñëwee rek daal di innover. Ñu ngi nuyu itam ñëpp ñi nga xam ne suñuy partenaire lañu di ñu jàppale. Di nuyu bu baax suma xarit, suma wëllëre Mbaye Diouf Asalem, moom itam jàpp na ci lool pour combat bi mën a taxaw. Di nuyu suma xarit Papa Ndiaye Guinée Bissau. Di nuyu waa Mbewaan gépp.
Kañ nga bëgg combat bi, Ibra?
Waa, xam naa du yàgg dara nag. Même pas 3 mois incha Allah, ndax bul fàtte ne léegi CNG par 3 mois lay joxe. Xam naa du yàgg dara, après balaa décembre bee sore sax nañ leen wax date bi ñuy bëri incha Allahu rabbi.
Mais combat bi nan nga def ba taxawal ko? Parce que tamit.
Waaw, xam nga combat bi nag.
Luy baax la de.
Yow xam nga lépp, ndax combat bi wax dëgg Yàlla ñaari mbër yi bëggante wuñ, donte nag négociation bi xawoon naa jël temps, mais nag wax dëgg Yàlla menacé yi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Mbër yi itam kenn ku ci nekk wane ne bëgg nga combat bi, ndax bu dee fekkee kaada Yankaaw la, wax dëgg Yàlla méttiwul, kaada Xeeru Ngor itam la même chose. Xeeru itam def na ci ay sacrifice yu metti, ndax wax dëgg Yàlla ngir bëgg a bëri rek ak Yankaaw, ndax Yankaaw ku ne xam na ne làmb xam na ko, bàyyee na ko xel. Kon kuñ ko proposé wax dëgg Yàlla war nga koo mën a jël, ndax dafa bokk ci làmb. Muy ñaari mbër yoo xam ne tey mën nañ ne combat bi depuis suñ kaleer combat bi lañ gën a fonk, ndax liñ ci investir ci xaalis yoo xam nga nu mu toll. Te tey commencé guñu, alhamdulilah raban, ndax ñaari mbër yi taxaw fi yëpp kenn ku ci net jot nga 50% ci sa làmb. Kon yaakaar naa ñun Mbewaan noonu la ñuy doxee, bépp mbër bu ñuy taxaw rek dañ lay jox 50% nga dem, ñu dem, ñu mën laa livrer nga dem liggéeyi. En tout cas daal di remercier ñaari mbër yi, di remercier itam képp koo xam ne reporter nga nekk fi, ndax li yombul, ndax tey ñu ñëw def présentation combat bi démb heure bi la taxaw, ngeen ñëw yéen ñëpp à masse, nga xam ne matu mi suma jigéen la, moom sonn na ci ay coono yu metti moom itam. Di nuyu ñëpp daal, di jox ñëpp rendez-vous incha Allah ci Mbewaan Production, ndax gis nga grand combat bi kilifa gu mag lañ koy tudd incha Allah, bientôt 3 fan dinañ ko xam bu soobee Yàlla incha Allah.
Ok, Xeeru wooteel Ibra Diouf nag, doo woote waat, li nga woote doy na.
Waaw, man sama papa docteur Ñaa rek laay woo. Sama papa docteur Ñaa.
Yow kii nu mu tuddati Ibra, docteur Ñaa dañoo bëgg mu jàppale xale bi.
Parce que bu jógee Ngor, Wakaam, Yoof, ñëpp a koy topp. Te xale la bu joxe cër. Docteur, bëgg nañ nga jëndal ko cinq blocs, parce que buy bëree si la muy bàyyi Ngor mooy ëpp la muy andi ci stade bi ngir manqué moyen. Kon nag docteur, kàddu.
Waaw, sama papa la. Wax dëgg ne Yàlla, li may jàppale par lamb sax ëpp na ay cinq blocs. Sama lamb yëpp, Yàlla xam na ne suma lamb buy avancé, ginnaaw Yàlla moom la. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant koo xamante ne sama ndijaay la, Abdou Karim Ndiaye, borom Black and White. Moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu écurie Ngor bi yëpp, xam nga, di nuyu sama père Ibou Diop, suñu coach, di nuyu mbër yëpp, di ñaanal mbër yi fa am combat bi, yal na leen Yàlla defal ndam. Xam nga, di nuyuwaat, di gërëmaat, di ñaanal sama benn papa bu ñu naan Mamadou Diouf. Maa ngi koy ñaanal bu baax, di ko sàkkuwaat ñaan ci moom. Mais di wax mention spéciale sama papa Matar Ndiaye. Matar Ndiaye, wax dëgg ne Yàlla, lamb moo boole ak moom, mais sama diggante moom daa dem ba dépassé lamb, ndax nit koo xamante ne maanaam bu événement amee sax mu bàyyi njabootam jox la. Barke Alxuraan, su ma amul combat sax Matar Ndiaye day jël xaalisam événement di ma jox. Yal na Yàlla fayal ma ko, yal na Yàlla jubale ñu. Lu ma nar a am ci làmb te du ma ko bokk ak moom, yal na bu ma ko am. Maa ngi nuyu ñëpp, di jégaluwaat ñëpp ci kàddu yi.
Incha Allah, mi ngi noonu, gàttal nga ko nag Yankaw. Gàttal Kàddu gi, après ngeen def photo de famille.
Anda. Waa, di nuyuwaat ñëpp rek, di nuyuwaat képp kuy bawol bawol, kullu bawol bawol rek maa lay siyaaraat, di leen màggal, di wax seen doom amati na combat, di ci woo képp kuy bawol bawol, di ci woo sama mbokki Saalum Saalum, man dama maa doomu dëkk bi, Njombato bi, maa leen di woo. Képp kuy deretu Saalum Saalum daw sa yaram rek, maa lay woo ci làmb ji. Di nuyu, di woo waa NGB bi, su ma limee dama jum, NGB yëpp maa leen di woo. Di nuyu suma sëriñ, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, ndax gis naa ni may taxawoo, di ko wax ba lay sax ñaan yegg si na bu baax. Sëñ Saliou Fall, Fall yaram, ñu ngi tàllal loxo yi bu baax a baax, nga defal ñu ñaan. Ndigal Kala Fall, ñu ngi tàllal loxo yi, nga ñaanal ñu bu baax a baax. Di nuyu yi nga xam ne su ma amee combat dañuy ñaan, dama yëkkati xaalis di ma jox te defal ma leen dara, di leen woowaat ci làmb ji bu baax a baax. Ku ci mel ni Satou Ba, le grand marabout, sama grand, sama lépp. Samba Ndour, le grand marabout, maa lay woo ci làmb ji ni. Fall yaram, maa lay woo ci làmb ji bu baax. Sëñ Fallou Këlsël, maa lay woo ci làmb ji bu baax. Mohamed Cissé, borom Saloum, maa lay woo ci làmb ji, di la woo, di woo waat Saloum yëpp, nga wax leen ñu ñaan ci làmb ji. Di woo sëñ Fallou Mara, ah, di woo Ousmane Pël, di ko woo bu baax a baax ci làmb ji nii. Di leen wax ñi dañ may ñaan li ma ñaagal. Waaw, di leen woo bu baax a baax, di woo nag mafia yokkal ma jaala bi ak mafia tout tàng bi ak mafia café gi. Di leen woo bu baax a baax, di leen wax ne làmb ji nii sama grand moo ko tëgg te grand combat la, te làmb ji nii e mooy bëm bi.
Macha Allah.
Gaa li ma leen wax.
Ayca, dugg leen ci promoteur bi, ngeen def photo de famille. Jël leen, teg leen ci loxo promoteur bi. Voilà, xool siggi, xool caméra. Jël ko PC noonu dina baax. Xaaral may.